بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على الحق المطلسم والسر المطلسم والنور المطلسم، صاحب الحق عين الحق طلعة الحق، وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم، ورضا الله الخالد عن الصحابة أجمعين. Mbokki jullit yi ñuy seetaan fii ci seen télévision Misbah TV, ñu ngi dellu si waat di leen nuyu ci baatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tabarakallahu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di leen baalu xaq ginnaaw bi ñu leen baalee, di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu boole ñu jéggal. Fas yéene ñëwaat ànd ak yéen ci seen jotaay tafsir. Suñu jotaay tafsir bi ñu tuddee tafsiru ayatil ahkam. Yaakaar naa yéen ñi doon topp ci dars bi passé, leeraloon nañ leen tuuti ci lan mooy tafsiru ayatil ahkam. Ñu waxoon leen ni mooy tafsir bi nga xam ni duñu ci topp nag saar yi ni mu tegaloo di ko tafsir Baqara ba Naasi, déedéet. Waaye dañuy dugg ci saar wu nekk rek, suñ ca mënee am benn aaya boo xam ni day andi benn atte ci atte sharia yi, ñu jël aaya boobu jim ko jàngat, jiima génne la ca nekk ci ay atte. Ayatul ahkaam yooyu nag bari na lool ci alquranul karim, ndax lenn ci boroom xam-xam yi tënk nañ ko ci 500 aaya. Bi maanaa 500 ayat yoo xam ni la ko tax a jóg mooy leeral ay atte yoo xam ni mi ngi considéré dundu jullit ñi. Suñu jotaay bi passé ñu nekkoon ak yéen ci benn aaya boo xam ni mi ngi ci suratul Baqara aaya 73. Borom bi subhaanahu wa taala di ci wax baada audu billahi min alshaytan arrajim: wattabacuu ma tatlu shayatinu ala mulki Suleyman wa ma kafara Sulaymanu walakinna shayatina kafaru yuallimuuna annaasa sixra wa ma unzila ala almalakayni bi babila haaruta wa maarut wa ma yuallimaani min ahadin xatta yaqula innama naxnu fitnatun fala takfur fayataallamuuna minhuma ma yufarriquuna bihi bayna almar wa zawjih wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idnillah wa yataallamuuna ma yadurruhum wala yanfauhum wala qad alimu laman ishtaraahu ma lahu fi l axirati min xalaaq wala bisa ma ishtaraw bihi anfusahum law kaanu yaalamuun. Sadaqa allahu alazim. Mu mel ni borom bi subhaanahu wa taala mi ngi wax ci ayat yooyu di nettali yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam taxawaay bi nga xam ni yahud yi taxawoon nañ ko ci wetu yonent Yàlla Suleymaan. Yahud yooyu nga xam ni dañu nekkoon ay nit ñoo xam ne ay nit ñu doy waar lañ, nekkoon ci wetu yonent Yàlla Suleymaan, waaye nekkoon fa di yàq li nga xamante ni nii mooy daawatu al islamiya as saxixa. Yahud yooyu nga xam ni macha allahu taala la nekkoon seen yitte rek mooy yàq comme ni ñu ko junje. Waaye Yàlla nee na ña leen ca jàppale woon di ñaar ñoo xam ni lenn ci borom xam-xam yi dañuy wax ni ay malaaka lañu woon, waaye waxoon naa leen ci jotaay bi passé ni lu bari ci borom xam-xam yi dàq nañ ni duñ ay malaaka, muy Haaruta ak Maarut. Ca liy wane ni duñ ay malaaka mooy doo dem ci benn téere ci téere tawxiid yi jàngale turu malaaka yi ba nga gis fa Haaruta ak Maarut, mosoo ko gis ci benn téere. Yenn téere yépp di nga fa gis turu Jibril, Mikail, Asrafil, di nga fa gis yeneen turu malaaka, waaye Haaruta ak Maaruta mosoo ko gis ci benn téere. Kon loolu day tekki ni duñ ay malaaka. Kon li wa gën a wér ci borom xam-xam yi mooy ñooñu ay seytaane lañ woon, ay jinne lañ woon. Lan moo nekkoon seen liggéey? Seen liggéey moo doon di jàngal nit ñi njibar. Borom bi tabaraka wa taala mi ngi wax ci ayat bi yuallimuuna naasa sihra. Li nekkoon seen liggéey mooy jàngale njibar. Ci Yàlla nee na nag la ñu njëkk a jàngal nit ñi mooy maa yufarriquuna bihi bayna al mar'i wa zawji. Yàlla nee na lañ njëkk a jàngale ca njibar mooy nan la ñuy séparer diggante jëkkër ak jabar. Dëddale lañ njëkk a jàngale ci jibar. Ma xool la ni kon Ñi njëkk a def njibar ci kaw suuf mooy nitu yonent Yàlla Suleymaan ya. Ña leen ko jàngaloon di ñaari seytaane yooyu di Haarut ak Maarut. Waaye lan leen njëkk a jàngal ci njabar mooy li ñuy tuddee al tafriq bayna al mar'i wa zawji, ca mooy fekk ñaar ñu ànd nga dëddale leen. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Bi nga xam ne def nañ loolu, ñu jàngal nit ñi njibar. Yàlla subhanahu wa taala ne waaye ku ñu jàngal ba nga mën, lan lay wax mooy innama nahnu fitnatun fala takfur. Ñun de lii ñu la jàngal fitna la bu ñu Yàlla teg, mu nekk fitna boo xam ne suñu nattu la, waaye nag jàngal nañ la ko ba nga xam ko, waaye yëgal ni boo ko defee rek weddi sa borom. Fala takfur, kon bul weddi Yàlla mukk. Soo bañee weddi Yàlla rek nekkal njibar. Kuy njibar ku ne rek da nga bokk ci yéeféer yi, noonu la ko boroom xam-xam yi waxe. Mu mel ni kon Yàlla subhanahu wa taala wax ni loolu moo nekkoon liggéeyu ñaaru seytaane yooyu. Waaye Yàlla nee na képp koo xam ne jël nga njibar mu nekk sa métier, wa laqad alimu la man ishtaraahu ma lahu fi l axirati min xalaaq. Yàlla nee na xam nga ni ëllëg yowmal qiyaam doo fa am cër lu tolloog tarfatal ayn. Nee na képp koo xam ne jël nga njibar muy sa métier fii ci àdduna, ëllëg yowmal qiyaam yi bokk nga ci ñi nga xam dañuy alku ca safara, mooy nekk seen kër, wal iyaadu billah. Kon loolu mooy li nga xam ni moom la aayaat bi di nettali. Mu nekk loo xam ne nag mbir mu doy waar la, muy njibar ak li ci aju. Mbokk yi, lan mooy xukmu saaxir fi shariati al islamiya? Lan mooy atteeb njibar ci lislaam? Kii njibar lan mooy atteem? Boo demee ci imam Malik rahimahullahu taala, moom dafa wax ne assaaxiru alladi yaamalu bi sixrihi, assaaxiru alladi la yaclamu sixra wa lam yacmal dalika lahu gayruhu huwa mislu alladi qaala allahu tabaraka wa taala fi kitaabihi wa qad alimu laman ishtaraahu ma lahu fi l axirati min xalaaq. Imam Malik nee na gis nga ki jàng njibar ba xam ko, waaye nag njibar googu mësu koo jëfe, nee na kooku la Yàlla namm ca aaya bi, mooy ki nga xam ne ëllëg yawmal qiyaam Yàlla nee na kenn mënu koo tere dugg safara. Subhaanallah, xoolal atte bu doy waar boobu. Imam Malik nee na ki jàng njibar ba xam ko nekk njibar, donte ni njibaroo kenn sax, nee na yow la Yàlla namm ci aaya bi ni ëllëg yawmal qiyaama kenn mënu laa tere dugg safara. Imam Malik ni kon kooku atte mooy dañ ko war a rey. Ibnu Qudaama rahimahullah moom mu wax kadalika ni xaddu saaxir alqatlu, nee na atteb njibar du lenn lu dul rey, ndax njibar li muy yàq ci société mbokk yi kenn xamul nu mu toll. Xoolal ñaar ñuy dencante diggante jëkkër ak jabar, nit doxee ca ginnaaw bind la muy bind, fexe ba tàqale leen, kii jaar nijoor kii jaar càmmoñ, seen njaboot tas, seen société tas. Mbokk yi loolu wallahi lu ko gën a ñaaw amul. Xoolal fekk diggante nit koo xam ne mi ngi am liggéeyam di liggéey, nga fexe ba def ko loo xamante ni nii day tàqali ko ak sagoom ba bàyyi liggéeyam, këram tas, ay waajuram ñàkk ko. Mbokk yi loolu lu ko gën a yées amul. Fexe ba macha allahu taala def ci bopp doomu aadama bi loo xamante ni dutul ànd ak sagoom, wala nga gis jigéen goo xam ne bëgg nga ko nga njibar ko ba xelam tàqali ko moom, mu ñëw ànd ak yow di sëy ak yow, ci Yàlla xam na ni la tax mu ànd ak yow du dara lu dul yaa fëkk xelam. Ma ni mbokk yi loolu dara gënu ko yées ci kaw suuf. Moo tax boroom xam-xam yi wax ni kon attem njibar du lenn lu dul rey, dañ la war a rey, ndax yow la ngay def moo gën a yées rey. Moo tax Ibnu Qudaama wax ni xaddu saaxir alqatlu, ki nga xam ni mooy njibar dañ ko war a rey. Loolu nag du waxu boppam, ndax da koo jëlee ci Omar. Nee na jële na ci Omar, ñu wax ni Omar loolu la atte, Usmaan kadalika, Ali kadalika, ñoom ñépp dañu wax ni xaddu saaxiru alqatlu, kuy njibar dañ la war a rey. Boo demee ci imam Qurtubi borom tafsir bu mag boobu rahimahullah, moom mi ngi wax ni ixtalafa alfuqahaau fi xukmi saaxir almuslim waddami, fa dahaba malikun ila anna almuslima ida saxara bi nafsihi bi kalaamin yakunu kufran yuqtalu wala yustataab wala tuqbalu tawbatuhu li annahu amrun yustatabaru bihi kazindiq waddani. Imam Malik nee na bu fekkee nit ki jullit la, waaye nag ma ngay jëfandikoo njibar, nee na ñu xool ni la muy wax ak di ko jëf yépp ci njibar la ko teg, maanaam njibar la bi kulli ma taanil kalima, nee na kooku atteem mooy atteem zindiq. Ca zindiq ku nekk xam na ni atteem mooy rey. Nee na wala boog atteem mooy ki nga xam ni dafa am jëkkër wala mu am jabar ba pare di njaalo, nañu koy def rek la ñuy def njibar boobu, mooy dañ ko war a rey. Loolu imaam Ahmad loolu la atte, imaamu Abu Thawr loolu la atte. Kadalika Isxaqa wa Shafii, ñoom ñëpp loolu la ñu atte, muy benn atte bi. Ibnul Munzir rahimahullahu taala moom it wax na ni ida aqarra arrajulu bi annahu saxira bi kalaamin yakunu kufran wajaba qatluhu in lam yatub, wa kadalika law sabatat bihi alayhi bi niyatin wa wasamat albayinatu kalaaman yakunu kufran. Ibnul Munzir nee na bu fekkee nit ki dafa njibar, ñu xool la muy wax, baat ya muy wax nekk baat yoo xam ni baatu kéeféer la, nee na kooku kenn du sàkku ci moom lu dul ni dañ ko war a rey, loolu mooy atteem. Kon mbokk yi, nga gis ni daanaka boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ni ab njibar moom dara du atteem lu dul rek dañ ko war a rey, ndax la muy def moo gën a garaaw fuuf faat bakkan. Ndax bari na koo xam ni ñamu njibar fa la ñuy jaare ñàkk seen bakkan, ndax ki ngay njibar ba mu tàqalikook sagoom ba nekk dof, bul xam fan lay mujje. Non seulement moom mën na ñàkk bakkanam, waaye mën na rey ñeneen moom ci boppam. Te wallahi mbokk yi, loolu lu tasaaroo la ci suñu société bi, ni ma ko junjee sànq, njibar tasaaroo na fi lool. Xam naa dinañ ci dellusiwaat. Waaye beneen masala ngi nii boo xam ne boroom xam-xam yi wax nañ ci lu bari, ca mooy hal yajuuzu xallu sixr bi sixr. Mooy gis nga ki nga xam ne dañ koo njibar ba njibar bi jàpp ko, ndax moom am na droit dem ci beneen njibar mu dindil ko njibaram boobu. Loolu it masala la boo xam ni boroom xam-xam yi wax nañ ci wax ju bari, ndax léeg-léeg nit ñu njibar ko ba njibar bi jàpp mu nekk ci yaramam, amatul benn solution, ndax moom ci boppam am na droit dem ci keneen ab njibar wax ko mu njibaral ko ngir dindil ko njibar boobu. Waaye loolu wax ji lim ci bari bari mbokk yi, suñu ko doon tënk rek dañuy wax ni waaw, loolu dagan la. Waaw, loolu dagan la, ndax bu fekkee nit dañ koo njibar ba jàpp ko ci njibar, su boobaa mën na dem, bu fekkee loolu rek moom la yaakaar ni moo ko mën a faj, mën na dem ci ab beneen njibar mu dindil ko li nekk ci yaramam, ndax kooku lam koy defal du njibar ngir lor ko, waaye da koy dindil loraange bu nekkoon ci moom. Moo tax foofu may nañ nit ki nag, may nañ ko foofu mu dem ci njibar ngir dindi njibar bu nekk ci moom. Waaye attention, xam nga Sénégal moom léegi lu leen wokk ñu ne dañ maa njibar. Wallahi lu booy dox fakkastalu sax ni dañ maa njibar. Amul bis ba tey jii Yàlla xam na ni am na soxna bu ñëw ci man di ma ko jàmbat, wallahi alazim. Am na soxna su ñëw ci ñaan di ma ko jàmbat ni ba ma demee seeti seetkat ba lam ma wax mooy sama tur lañ jël bind ko ci kayit, dañ maa njibar. Ca wallahi feebar laa xam ci moom, xam naa ni ku feebar la. Waaye léegi lu la dal nga ni dañ maa njibar, kon kay ci yow ci njibar. Boo feebaree ni dañ maa njibar, bu sa bopp dee metti nga ni dañ maa njibar, bu sa alal booy commerce ba commerce bi daanu nga ni dañ maa njibar, ah lépp lu la dal sa jabar, boo xuloog sa jabar sax ni dañ maa njibar, lu la dal nga ni dañ maa njibar. Kon kay loolu ca njabar ngay dëkk. Waxuñu kooku ni moo war dem, kooku dem ci njibar dafa xaraam ci moom. Waaye ki ñu njibar ba yëg ni ñëpp xam ne kii dañ ko njibar, kooku lañ ni may nañ ko mu dem ci beneen njibar bu ko mën a dindi loolu ko dal, mu dem ngir mu faj ko. Loolu lislaam may nag ko. Loolu mooy li nga xam ni moo gën a wér ci wax ji ci masala boobu. Mu des masala bi nga xam ne nag kadalika wax ji bari na ci, ca loolu yaakaar naa ci commencement waxtaan bi junj nañ ko, ca mooy est-ce que nit am na droit jàng njibar? Ah, am na wax bu ñu déggoon ci Serigne Cheikh, donte ni wax la boo xam ni déggin la laaj. Daan na wax ni Serigne Babacar Sy radiallahu anhu daan nañuy wax ni dee leen jàng lu nekk, jàng leen lépp ngeen xam ko, ba ci njibar sax jàng leen ko. Waaye wax ba kon di dellu ci liñ wax ni maarifatu kulli shay'in afdalu min jahli, xam lu mu mën di doon moo gën réere ko. Lenn ci boroom xam-xam yi wax foofu masala xilaafiya la. Am na ci boroom xam-xam yi ñu wax ni jàng njibar daal ak lu tax nga jàng ko dafa xaraam. Waaye am na ci boroom xam-xam yi ñu wax ni bu fekkee njibar da nga koo jàng ngir xam ko, ndax bisa ngi ñëw. Ndax sànq ci masala bi wax naa leen nit ki bu feebaree ñu jibar ko, mën naa dem ci boroom xam-xam bu xam njibar mu dindil ko njibar bi. Waaw, ki nga xam ne nag dafa feebar, xam-xam njibar jàpp ko, kan moo ko koy dindil? Su boobaa ci cadre boobu moo tax lenn ci boroom xam-xam yi ni jàng xam-xamu njibar ba xam ko ngir mu nekk arme, ngir mu nekk arme lu dagan la. Ndax bés dana ñëw nga gis ku ñu njibar séparé kook boroom këram, yow nga jëfandikoo la mu jëfandikoo ba dindi loolu nga xam ne mooy njibar ga. Foofu la jàng njibar di dagane. Moo tax mbir yépp ma nga delluwaat ca yéene ba, innamal a'malu binniyat. Ku nekk jëf ja ngay jëf la nga ca yéene mooy li am solo. Ki nga xam ne daf doon jàng njibar ngir sauver ci ay doomu aadama, Wallahi la ca xolam Yàlla subhanahu wa taala xam na ni li tax muy jàng mooy ëllëg lu gaarati ci wàllu njibar rek mu man caa macha allahu taala dimbali jaam Yàlla ku su boobaa may nañ ko ko. Waaye sax ba tey beneen mbir a ngi ci, mooy ci biir njibar nit ki mën na koo jàng ba fekk ay njibar mu génne leen ca la ñu nekk. Waaw, boo demee ci yonent Yàlla Muusa digganteem ak Firawna, gis nga la fa xewoon. Kere njibar ya ba ñu sànnee seen buum ya mu nekk ay jaan, ñu njibar nit ñi ba seen bët, ndax njibar bët rek la ñuy muur, waaye njibar amul, bët rek la ñuy muur. Bu ñu sànnee buum mu nekk jaan, yow yaa gis jaan waaye buum rek moo fa nekk. Kere bi nga xam ni gaa yi def nañ loolu, yonent Yàlla Muusa moom dafa jël yetam sànni, waaye ba mu jëlee yetam sànni, yet ba nekk jaan, daal di lekk seen buum yooyu, seen jaan yooyu. Njibar ya dañu falan jaari tuub, ñoom ñëpp xarru sujjadan wa qaalu amanna bi ilahi Musa wa Harun kama qaalat al aya. Ñu ni ñoom dañuy jébbalu, gëm nañ yonent Yàlla Muusa, ndax Muusa def na lu leen jommal. Ñoom dañ doon jibar, yonent Yàlla Muusa ñëw def lu leen jommal, loolu tax ñu tuub. Kon jàng njibar ngir xool la njibar yay def, nga wan leen ni maa leen ko dàq, waaye li amul solo, loolu kazalika lu baax la. Moo tax Seydi Hajj Malik radiallahu anhu, bu ngeen dee jàng histoire am bi nga xamante ni góor ga ñëw na ci moom, góor gu mënoon njibar lool, gu ñuy wax Abdul Karim. Njibar rek la mënoon, lu nekk la doon def. Waaw, mu ñëw ci Seydi Hajj Malik radiallahu anhu. Seydi Hajj Malik di wax ak moom ni ko ah yow dégg naa ku doy waar nga de, ku bari xam-xam nga ci ilmul asrar. Mu ne ko ah waaw, bari naa ci lool de, ilmul asrar de bari la naa ko lool. Seydi Hajj Malik ni ko waaw, lan nga ma war a man ma lan nga ma mën a wan ci sa xam-xam boobu? Mu ne ko ah xoolal garab gële ngay gis, la muy naat, la muy sëq lépp, fii ma toog mën na maa def benn xaatim léegi garab gi dee. Maodo ni ko defal ma xool, mu daal def benn xaatimam rek, garab ga wow koŋ ci saasi. Seydi Hajj Malik xool ko muñ ndeysaan, daal ni ko ah xaaral, yore leen foofu dugubam. Ñu daal ni ko ah kay, mu ni andi leen ma dugub ji. Ñu génne dugub jox ko ci loxoom. Maodo ni ko xaatim bii nga def, xaraf bii mënoon nga koo jël teg ko fii, jël xaraf bii teg ko fii, jël xaraf bii teg ko fii, même xaatim bi la jël, seul xaraf yi changé ko rek, jël dugub bi daal ko ciy def, gas suul, dugub bi daal di sax ci saase, meññ ci saase, ñor ci saase. Seydi Hadji Malick jëlaat loxoom laal rek mu maasalwaat, mu ni ko Abdal Karimi ida rumta al karamata kun murdil karimi tanal ma chita min zafari inna rida fi rida ya Abdu fastamian naw al wasiyati fi israi muddakiri. Mu ni ko Abdal Karim, soo bëggee karaama ak njibar, wallahi karaama du lenn lu dul topp Yàlla, fexeel ba jub tegu ci siraatal mustaqim, loolu mooy karaama, waaye li ngay def du dara, amul benn solo. Kere la góor gi tuub bàyyi la mu doon def yépp, mu wëlbati ku nekk taalibe Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la mbokk yi, xam naa loolu lañ leen andiloon ci attey aaya bi, mu nekk suñu première dars ci ayatul ahkam incha allah. Ñu jox leen dig daje beneen yoon ak beneen aaya boo xam di leen ci ñëw ak ay atteem incha allah. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp, boole ñu min alladina yastamiuna alqawla fa yattabiuna ahsana, wa ida duu ila Allahi labbuun. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.
Cheikh.